Waaw, li ñuy wax rek làmb la. Mën naa ne combat ba mu taxawee ba léegi yàgg na. Ku parewul moom mën naa ne da ngaa yeb say mbokk. Waaw, muy tey combat bu gaaw pare nañ, combat bu yéex pare nañ. Waaw, buggee ñu ñëw salaamaaleykum daje bëri ko mu jeex. Su buggee ñu waaw bëre jëmale suba incha allah. Ñu ñaan Yàlla nag may ñu ndam.
Diène Kaïré ak yàgg naa bëri bis bu mag. Mais bis bi digganteem ak Zarko, adversaire bi wute naag yeneen adversaire yi, parce que boo xoolee Zarko dañuy gis ni mu sut Diène Kaïré, moo ko ëpp tamit aussi. Maanaam côté boobu est-ce que préparé nga ko carrément ngay bëri nit mu ëpp la ba pare sut la, ëpp la relance?
Waaw, dëgg la.
Mës nga bëri luur bu mel ni Zarko?
Incha allah dimanche mën naa ne yàggatul, taxaw nañ man ak moom. Xam naa buñ si meeku waatee da ngeen gis leneen incha allah. Waaw, liggéey nañ ñun. Mën naa ne rëy jaaxaluñu, muy rëy muy tuut, loolu amul solo. Li am solo mooy li nekk si ñun. Man Zarko lu mu mën champion la, maa ngi koy nuyu. Lu mu mën, lu mu munti mën ci làmb, loolu moom la. Man li ma ñor mooy li may indi dimanche incha allah. Te incha allah bu ma ko indee xam naa ne day dem palais bu soobee Yàlla.
Mais Zarko yi si ñu seetlu ni jàppante bëri bëri bu yàgg. Manœuvre adversaire am moom loolu daf ko yàgg def. Daf ko mën. Côté boobu aussi lan nga ñu ciy wax?
Waaw, sant làmb moom noonu la. Làmb tey mën na ñëw mu gaaw, mën nga ñëw mu yéex. Waaw, yàgg na bëri ay combat yu gaaw, yàgg na bëri combat yu yéex. Man tam bëri naa fi combat yu gaaw, bëri naa fi combat yu yéex. Waaw, kon nag xam nga liggéey nañ daal li ñu liggéey te am nañ ci confiance lool lool lool. Waaw, li si des nag moo ñu teg ko ci loxo Yàlla incha allah. Dimanche yàggatul. Waaw, wax ji jaratul sax muy bari. Li ñuy def rek mooy sant booy yi, sant supporters yi.
Mais balaa ngay sant, est-ce que mën nañu xaar combat bu gaaw sa digganteeg Zarko?
Waaw, sant booy yëpp di leen bëggee. Waaw, si moom lay dépendre.
Parce que du yomb quoi pour man.
Loolu si moom lay dépendre. Li ma ko wax rek, li ngay waxee boo ko jëfee duñ fa yàgg. Waaw, bu ñëwee dëggal boppam xam naa ne duñ yàgg ci stade bi. Mais bu ñëwee di wiiri wiiri tamit du ma ko yàqam, dama koy cons ba heure bu ma koy jàpp rek daan ko dem sama yoon incha allah.
Bu la woowee ci xeex?
Waaw, ah yow tamit ñun pare nañ, bëre dóor la kay. Bëre dóor moom xam nga lépp lu ñu la woo rek da ngay pare incha allah. Yàlla baax na. Li muy woote daal muy gaynde la, na ko dëggal jour ba te bañ fa nekk di teg xel ay jéene booy wala yooyu, déedéet. Waaw, da ngay ñëw dëgg, dañ la jox avance, jox ma avance, ñëw dëggal sa suñu bopp. Ku mën sa morom duma, ñu dem suñu yoon. Waaw.
Diène Kaïré, ñoo ngi lay nuyu, di nuyu waa Soumbédioune yëpp. Di Amateurs yi nga xam ne ñoo ngi seetaan.
Ñu ngi lay fay.
Diène Kaïré, gis nañ sa combat bi passé da nga jël poids trop, ñu gis ne combat bi da nga jëloo poids, da nga wàññi poids. Lan la?
Waaw, mën naa ne man du ma sax bàyyi xel, Yàlla xam na ko. Damay ñëw, gars yi sax dañ ma naan semaine bi yokku nga, bi wàññi nga ak yooyu. Man li ma war a def ci entraînement rek moom laay def, ànd ak sunu coach ku si mel ni paa bi, sama papa, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Xam nga sonn si ñun ay ñoom maxu grand père, xam nga dirigeant yi, ñoom père Abou, ñëpp ay maawo vraiment xam nga ne si di jàpp. Man ñoom laay déglu, coach Babacar.
Bëreeg ku mel ne kii nga xam ne si ni moom mooy Zarko, ku ne xam na ne moom athlète la. Te ku ne xam ne ay bëreem yëpp ban yomb ci. Bëreeg moom, est-ce que difficile na?
Waaw, man loolu laay wër si moom. Lamb moom li ci neex ngay daje koo xam ne day ñëw bëre, athlète gaaw def lépp. Boobaa lu bëri sax loo xam ne waaw war naa ko mën a génnee dina génn incha allah. Li may wax rek, li muy waxee na ko dëggal.
Mais est-ce que ndox du bëri yi benn la?
Non, ndox du bëree mënul bokk.
Lan moo tax duñu benn?
Waaw, loolu mënu ma ci sori, mais incha allah bu dimanche jàllee dinañ ci gën a yaatal.
Non, ku ne xam na ne Diène Kaïré dafa am ay ndox yu bëri yu doy waar yu nekk ci moom. Champion la, mën naa bëri ba yàgg naa bëri bis bu mag. Mais Zarko tamit am na ay ndox yu bëri nekk ci moom.
Waaw, si. Non, déggoo ma ne ko li ma koy wax chaque jour, dama kaa xam te xamuma moom, parce que moom ni ma déggee ni muy waxee moom xamuma. Te incha allah dimanche dina, waaw, dina xam kan mooy jëm.
Daf la xeeb wala?
Waaw, loolu la lay waxee, xam nga moom day nappaate, day simb rek.
Xamee Zarko?
Waaw, dañoo yàgg man ak moom. Nee naa la ba ñuy daje salle Olympique Club si gii, maa ngi koy nuyoo passage ak ñoom Lamine ak Olympique yëpp. Boobu yàgg na, boobu maa ngi bëre mbapat, mu ngi bëre arène, moom bëre ak ñoom guy yeeg ñëpp. Te dañ doon bëre man ak moom salle ba, combat bi metti, fukki dërëm du ma ko mënal jamono boobu. Wax du ma la ak léegi nag.
Xam nga bis bi ngay bëri, bis bi ngay bëri, dayoo bi mu am.
Waaw, bu baax, loolu moom jarul wax. Man moom gaañ wax dëgg Yàlla ba ma dalee bëre ba tey, waaw, li ma yëg ci combat bi musuma ko yëg. Te xam naa ne xam nga c'est le début du commencement, dafa am lu war a feeñ lu bees incha allahu rabbi.
Loo war a wane?
Waaw, lu ma war a wane si sama carrière bu doo commencé.
Xeex bëgg xeex.
Ah waaw.
Day confirmer loolu wala?
Waaw, loolu moom fo loolu déggoo li may wax, li muy wax na ko dëggal, na taxaw dëggal boppam rek moom. Loolu moom loolu amul sama dem dañëw. Waaw, Zarko man ak Zarko ak Diène mënuñ daje te xeex du am, xanaa mu yooru.
Mais biir buubee Zarko ci biir géew.
Waaw, man nag mooy li ma wax keroog rek, man simb bu ne seetaan naa ko. Waaw, Zarko munul simb ba jaaxal ma. Waaw, billaay wala ñun ay xale yu ndaw, gars yi di simb, ñoom Sadio sunu papa yooyu di simb fii, ñu doon ay booy ndaw, waaw, di doon ay Sidi, waaw, ay Pam Ndiaye Rambo, Pam Ngom, billaay walaay.
Moo tax su ma koy gis ne damay ree rek, dama xam ne kii mooy loolu. Affaire loolu dara.
Mais yow da nga jàpp ni, mais moom dafa jàpp ni loolu simb la, est-ce que du stratégie la boo xamante ni ci Zarko?
Waaw, léegi Waaw, dëgg la, moo tax ma ne ko dama laa xam te xamoo ma.
parce que yàgg na koo def di daan ay mbër.
Xam naa loolu ci moom bu baax. Man daray xiiru mbër dérangé wu ma. Li ma dérangé mooy arbitre sifflé. Waaw, ku mën sa morom du ma. Waaw.
Waaw, loolu la keroog. Nga bàyyi ko.
Non, moom boobu paa bi lay waxal, paa bi. Paa bi la wax quoi, mu ne père bu fekkee da nga jël Zarko te ñeme woo ko. Xam nga moom rek moom day neexal. Zarko bëréewul ak moom, paa bi lay jéem a ruube. Comprendre nga, chaque jour la bàyyil paa bi mu dal jàmm, man la jéemal ci man dara, mais pas paa bi. Mais waxtaan la, paa bi peeram la, ñun ñëpp ñoo far. Dañuy giree nii rek neexal rek. Waaw, mooy loolu. Waaw, benn mën naa ne adversaire bi moo toll noonu. Waaw, adversaire bi toll noonu ba pare jën bu bees moo ñëw. Waaw, parce que dañoo ñëw ànd ak sunu ay raq, sunu ay booy. Booy ndaw mafia sàkketoo bi sax maa leen di bëggee. Booy tuuti lañ teg jeexal commencement combat bi ba tey. Su ma limee damay juum, Medina, Gueule Tapée, Fass, Colobane, booy Derklé, xam nga kenn desul. Booy ñoo ko jël teg ci seen bakken. Waaw, ne ma nun nii lañ bëggee ngay doxalee. Moo tax à partir de tey booy rek laay déglu, Yàlla xam na ko.
Jërëjëf. Ñu am mbégte bu baax a baax. Tey ngay bëri adversaire bu mel ne ki nga xamante ne mooy Zarko. Mu ñëw bëre ak Mbaye Gouy Gui, daan ko ak manière. Ñu ne fa la ñuy yem, mu jël Baye Mandione teg ko ci. Ñu ne fa la ñuy yem, mu jël Ada Fass teg ko ci. Est-ce que capacité bëre yooyu nga gis Zarko bëre ko ci làmb yooyu noonu, Diène lan lay suur ci Zarko bis booba?
Waaw, mën naa loolu lu Yàlla dogal la. Xam nga tey lu Yàlla dogal kenn mënu dara. Bëre na ak ñoom, daan na leen, ñooñu ay champion lañ. Maa ngi leen nuyu baax a baax a baax ñoom ñëpp. Waaw, mais bu dimanche dina xam ne man du ma ñooñu, ñooñu du ñu man. Du question nag maa leen mën wala dara, déedéet.
Mais fit bu Zarko am ak ñeme bi mu la ñeme.
Waaye fit yow, fit du ay xiiru.
Day xiiru, loolu nga jàpp?
Non, day xiiru, barigo bu fees du yëngu.
Ah.
Waaw, barigo vide mooy bëri biru rek, ñoo di fit bëgg wane ne non non. Ñu ne ay góor Yàlla lañ, kenn mënuñoo jaay fit ci àdduna.
Dernière question.
Barki laa ilaaha, ay góor Yàlla dëgg dëgg lañ, dara feesul suñu bët lu dul Yàlla.
Mais bu doxee wut si la jëli la.
Nee na bu doxee wut si la jël.
Jël si la, parce que Zarko combat yi ba jeexee dafa agressé.
Léegi xam nga lu ci neex mooy Zarko lépp lu mu indi dañ ciy dem mu neex man ak moom. Bu jël see, bu xaaree, bu xeexee, bu bëree, lu mu indi man ak moom day neex. Man pare naa fépp.
Ah, dernière question, dernière question. Gis nga ni état bi tey, état bi nga yor tey mën naa yëngal Zarko?
Ah waay yow, lii mën a yëngal ku dul góor buy tax ngem mën na laa yëngal.
Waxal ak Zarko.
Waaw.
Wax ak ñun moom nga.
Non, Zarko moom jàmm laa koy ñaanal.
Waaw.
Incha Allah di ko ñaanal jàmm ba dimanche. Di profité di woote waale fair play. Waaw, lamb xam nga soxlawuñu violence. Non non, fii ñun ñëpp ñoo far. Waaw, nañ dem si jàmm, bëre si jàmm, ma daan ko si jàmm, ñu ñibbi si jàmm, ñii ñibbi Grand Yoff ñibbi Grand Yoff, ñii ñibbi feneen ñibbi feneen, ñun ñibbi si jàmm. Parce que ñun foofu lañ toll, ñun soxlawuñu jógee stade ñu naan sa boy bi gaañu na wala lii wala laa wala lële. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaw, violence beeg lépp nañ ko bàyyi man ak moom ci biir géew bi. Te li may wax chaque jour rek, li muy wax na ko dëggal. Waaw.
Mën nañ xaar jàppante, bëre, daw roof ca xabal, wër ndomba, loolu mën nañ ko xaar ci.
Waaw, loolu mën ta ñàkk.
Parce que dañu gis ne ay ndoxtu bëri doy waar moo nekk.
Loolu mën ta ñàkk parce que moom bërekat la. Moom dafa bëgg xam nga ay action yaa ma gën a xam. Moo tax xam naa ne bu ñu bëree man ak moom, amateur yi dinañ kontaan incha Allah.
Da nga bëri nag Youssou Ndour 2017.
Waaw.
Bëre bu rëy ba.
Bëre bu ruy ba. Man yooyu laa namm ci bëre. Waaw, te am naa yaakaar ne moom dina ma delloo foofu.
Yéen gëj nañ gëj a gis nañ gëj a bëre bi nga xamante ni gëj nga koo bëre. Te sa adversaire, su ma juumul, bëre na ñaari yoon sa kaw, xaw ma ñetti yoon.
Ñaari yoon.
Ñaari yoon. Est-ce que loolu amul tamit lu mu mën a jouer ci combat bi?
Ah non non, man lii mën naa ne yàgg na maa dal.
Mës ngaa bëre arène nationale?
Waaw, bëri naa maag moo daan dafa, waaw, ñaari yoon moo daan da Quench yëpp fa lañ bëree. Fa lañ bëree, waaw. Ñun loolu dérangé wu ñun, làmb dafa bëree dafa ne si ñun. Waaw, bu ñu toogoon ay at bëre wuñ tamit nii nii boo ñu yeewee, waaw, ñu bëree loolu. Sant Yàlla bu baax, waaw. Di sant supporters yi, di sant président supporter bi ku ci mel ni Pa Omar.
Ñu bàyyi ko mu
Gars yi ay Modou Mbaye, xam nga Cheikh, su ma limee daal damay juum, xaaf gars yëpp. Képp koo xamante ne yaa ngi jàppale kii, maa ngi lay bëggee. Waaw, waa jàppal ma jàpp, maa ngi leen di bëggee. Mooy waa géej.
Gis nañ
Waaw, di leen bëggee bu baax ci seen taxawaay. Waaw, ñoom ñooñu ñooy man maay ñoom. Man ak ñoom ñoo bokk benn objectif bu ñuy wër, mooy dugal fii làmb incha Allah. Waaw, di ko sant, di mel ni suñu père Max, suñu père Ndiaye, ñu ngi koy sant. Waaw, directeur Youssou Mbargane ñu ngi koy sant. Ñu ngi woo monsieur le maire, gisaguñ la, Bamba Fall ñu ngi lay woo, di woo Cheikh Ba. Waaw, ak autorité yi fi nekk yëpp gisaguñ leen. Waaw, ñoo leen ngeen jàpp, da ngeen ci war a jàpp.
Supporters yi seen cool yi am, supporters yu Diène ay Ada Fass yeeg yooyu lu déstabilisé, parce que keroog am na cool yi amoon seen biir.
Non non, loolu sax loolu mën naa ne du supporter, parce que dañu romb quelque ñetti xale la rek.
Ñun Fass fa lañ bokk. Waaw, Fass dañ fa am ay pap, am fay mbokk, am fay lépp. Te yooyu noonu ngay dégg ay lii nii mosoo si dégg jéen. Te duñ ci mës a dégg, doxuñu si yooyu. Ñun ñoom ñoo far, dërëm bi génnul gaal gi. Waaw, seen du asamaan nag jarul buuxante. Ku ne ñi nga war a bëreel ngay bëreel, ñi nga war a daan ngay daan. Waaw, ko moom ñun tooguñu foofu. Waaw, yàlla yàlla dimbali ñëpp, suturaal ñëpp.
Fall.
Waaw Pël, mën naa ne ñii duñ samay supporter, ñii samay deret lañ. Waaw, ñii man ak ñoom avant làmb la, ñoo juddandoo, màggandoo. Xam nga période làmb, làmb day jeex, maa ak ñoom dañuy continuer dund. Waaw, maa ngi leen di xam nga di leen bëggee, mooy loolu, yàlla xam na ko. Xam naa liñ ma yéene, dañu xam ne làmb léegi mobilisation la, ñu jugal seen bopp ne ñu dañ lay jàppale, dañ maa yéene te yàlla tax. Waaw, di leen bëggee ñoom ñoom, di kontaan si ñoom, xam nga di leen wax waaw Ousmane Samir gars yi, waaw billet mun dañ ko ne billet yi génn na incha allah. Waaw, xam nga ñu ngi koy bëggee. Waaw, di woo 1000% bi yëpp. Waaw, 1000% Medina yëpp. Waaw, cat ba cat, Gueule Tapée, Fass, Colobane, gis nañ mobilisation bi daal. Derklé, Xaar Yàlla, Cité Asecna, Grand Dakar, Asalem 1 ba 6, Castor, ñëpp ñu ngi leen di woo. Tamsir Soxna ñu ngi lay woo. Waaw, Thierno Mamadou Ba tam ñu ngi lay woo si billet yi. Ja ñun billet rek lañ soxla. Gora Camara, xam nga l'international tam jàpp nañ ci, jàpp nañ baax. Papi Jila Booji, waaw, Père Ndiaye tamit ñu ngi lay bëggee. Alsane Ndaw ñu ngi koy bëggee bu baax, suñu tons Papa Ndaw Baatalaay, ñu ngi sant ñëpp daal. Bu ñu limee dañuy juum. Yéen journalistes yi tam ñu ngi leen di sant bu baax a baax, ndax gis nañ coono yi, déplacement yi, xam nga. Waaw, ñooy jégalu, bu dul woon yéen ñun kenn ñu xam. Waaw, Ablaye Badiane ak ñëpp siyaar nañ leen, bëggee nañ leen, xam nga. Waaw, mooy loolu. Non, moom dafa am wax bu mu njëkk a wax, dafa ne boor bi sifflé damay dal sa kaw. Ñu demaat ba ci biir mu ne ma yow yaa war a ñëw. Waaw, léegi nag lenn moo am, li mu wax na ko dëggal, bu ko defee duñ fa yàgg. Waaw, man damay ñëw, bu fekkee mbo nanguwul ñëw nag na taxaw xaar ma, ma ñëw jëli ko, ñu dem suñu yoon. Yàlla na yàlla may gudd fan ba dimanche.